Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw. Jëf mbokki Jàmmaarloo TV, ah ñu leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte, kontaan te bëgg leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Tey nag maa ngi biir Kër Massar, ah mi nekk la. Waaw, ñëw si jël si benn xale, benn champion, benn yaakaaru làmb, ñu koy wax Boucher numéro 2. Bu leen ko jaawale nag ak Boucher bi nga xamante ni moo nekk Géejawaay, ndax ñoom ñaar vraiment dañoo nduróo ba tabaar fa kàlla, macha Allah. Saa yu dongalee woon la ginnaaw sax nga yaakaar ni Boucher moo nekk nii. Boucher numéro 2 di xale, di espoir, nekk yaakaaru làmb, nekk école de lutte Boy Sey. Bu ñu ko waxee, xel yi dem ci King, xel yi dem ci coach Baara, waaye xel yi dem ci Boy Sey numéro 2. Boucher 2, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, auzu billah, bismillah. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di gërëm sama sëriñ Cheikh Moutala Fall Modou Menna, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaw, di bëggee sama gaay yëpp de, ah. Waaw, man aw ma lu dul ñii. Waaw, billaay wallaay tàllaay, muy métti muy naqari, ñi ñoom ay dooleel. Moo tax su ma nee jàkk gis leen damay ndok dof, billaahi, ba keroog may xëy sàngoog suuf. Waaw, man aw ma lu dul ñii.
Sa waa koñ.
Waaw, ñii muy neex mi naqari ñoo ngi fi. Waaw, te xam naa ne du naqari, si kàttanu borom bi day neex. Waaw, comme nag ñii lay bëggee bu baax a baax a baax a baax. Kosu King, kosu Baara, ñoo ngi dina du samay kos, ñoo ngi samay bàyyi nañ, ndax samay papa nañ si làmb, si lépp, si bépp sport. Waaw, siyaare bépp mbër bi nga xamante ne mu ngi yeewoo Kër Massar, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Mais est-ce que mën nañ xam exact kan mooy Boucher 2 ci côté jaar-jaar bi? Parce que dégg naa mbapat yi ci àll bi yëpp ubbi nga ko, ubbale nga ko avant ngaa ñëw fi nga xamante ni mooy ci dóor.
Waaw, loolu am na. Waaw, ñun àll bi dañoo mbapat, dañoo mbapate fu ne fu ne, mbapatee nañ fa ba bu muy mujjee génn, damaa dem ñu ne ma kii du bindu ndax kii luur la.
La ilaha illallah.
Waaw, mais xam nga rek ñun dañuy di gone, amuñu lu dul Kër Massar, amuñu lu dul làmb, te si kàttanu Yàlla si kanam tuuti dinañ xam kan mooy Boucher 2.
La ilaha illallah.
Ndax Boucher 2 xale la boo xamante ne ndaw la, te ndaw yi ñoo ko yónni. Waaw, ndaw yi ñoo ko yónni. Comme man dama nekk nit koo xamante ne nii man amatuma wax sax jaratul muy bari, ndax man booy yi ñoo ma war a waxal, man jëf rek laa war a def, n'est-ce pas?
La ilaha illallah. Dëgg la.
Am na wala amul?
Dëgg la kay. Bilaa am na.
Yaa
Barki Sëñ Fallu yaa tout.
Yaa tout. En tout cas nekk na lu am solo.
nan la demee?
Nga ñëw fan yi la passé bëri nga fi nga xamante ni mooy stade Ngalandou Diouf di Tëngéej, nga ñàkk ko. Est-ce que mun nga ni ñëwal tuuti rek ci combat bi, donte ambiance nga, mobilisé nga, xeex nga, bëre nga, ndax sa face to face maa nga fa woon, maa ko doon présenté ak waa Rio Events. Est-ce que mun nga ni ñëwal tuuti ci combat bi rek?
Waaw, combat boobu dama si sawar ñëw trop trop, ndax boobu moo nekkoon sama première sortie. Mën naa la wax ñàkkuma ko. Waaw, mais daa am lu bëri loo xamante ne dafa nekkoon si man te dafa des.
Dëgg la.
Lii lenn la rek mooy demal defar jiwaat. Xam nga loolu xañ kese, te incha Allah rabbi li ma xañ xam naa ko te maa ngi si kàttanu Yàlla. Bii di ñëw dina uteeg ba woon si kàttanu borom bi. Waaw,
Mais lan mooy problème bi ba ñuy gis ci yow ambiance, gis ci yow saf xorom, gis ci yow neex, ci sa côté communication, ci sa côté face to face? Géwël la wala dégg la wala lu la yare la?
dama di doomi géwél. Waaw,
La ilaha illallah.
dégg noonu la demee ni di sàngone biram jigéen tàngone ngoon mbaay.
La ilaha illallah.
Waaw, di doomi géwél pire. Waaw, di
Waaw, mais xale bi xam na ay maamam de, dégguma la wax nga ne.
mani sàngone biram jigéen tàngone ngoon mbaay, njoxlob sa njaay ma daale sa njaay, man la sëtu jinne bi, sama maam moo fekk jinne bu toog mu ne ko andul ma dëkk.
Waaw, ndeysaan, allahu akbar.
Waaw, comme man waruma ragal, te ragal yëpp Yàlla la.
Dëgg la.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall la dégg ma de, billaahi wal foofu la jógee, dañ koo nàmp.
Kon daal dégg gi foofu la jóge. Ndeysaan.
Te xam nga rek moo tax kii suñ de baaxee rek yaram bi mooy laaj.
Yaram bi mooy laaj.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw,
Ndax gis nañ sa face to face ba nga bokk ci ñi dàqale ci ambiance, ci communication. Ba man bi may présenté sax sa face to face, ñu bëri dañ ne ma woon bu ma ko dagg parce que doyaluñu woon ci yow. Mu mel ni Boucher mi nga tuddee sa bopp Ak lan nga gis ba tuddee ko tamit sa bopp? Am na lu bëri loo xam ne jël nga ko ci moom. Balaa maa ñëw ci adversaire.
Waaw, Boucher da di jàmbaari jàmbaari. Te dama ko gis si làmb mu def si lu rafet. Moom su ko neexoon yem Géejawaay kese.
Dëgg la.
Mais nga dëkk Géejawaay, dëkk Kër Massar, dëkk Jaxaay si yam. Ndax moom làmb moo ko fi nekkal. Te ñu bëri nag leen nañ ko jàppee mi lan comédien, te du comédien. Ndax comédien du lijjanti am lu muy am. Comédien boo xamante ne nii tey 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 su ko bëggoon yeewoo feneen mu yeewoo feneen. Comme kooku jàmbaar lay jàmbaare. Ma koy wax lenn ret sama tooma, bëgg naa nag beneen sortie incha allah rabbi mu jàpp si bu baax a baax a baax a baax moom Boucher.
Moom Boucher.
Waaw.
Mais est-ce que am ngeen relation yéen ñaar, wala yéen a ngi déggante wala xamante ngeen?
Non, amaguñ ko.
Amagoo leen ko?
Déedéet.
Ak sa du Boucher 2 bi ni mu sowee fii Kër Massar, ñëpp naan Boucher 2 yi moom yëgagu ko.
Da di Baye Fall. Ma xool tur bu ma neex yëkkati ko tuddee ko ko. Mais wallaahi la azim amagu ko.
La ilaha illallah.
Waaw. Amaguñ ko.
Gars yi nag bëgg fii la mën a yem ah. Ndax ñu bëri suñuy tuddee nit dañuy dem ba ci moom wax ko ko. Mais yow yaa ngi ko def bëree ko mbapat ah, ñu bëri di la ko woowee nga jàpp sa njàmbu rek ne ci. Ne ma Ndiaga Sarr dinaa wane li ma wante, dinaa def li ma war a def. Te Boucher tamit pare na tamit, xam naa ne bu gisee vidéo bi dina la contacter, pare tamit pour xamante ak yow, ndax ubbi na tamit fi nga xamante ni ah mooy fast food boo xam ne yaakaar naa ni bu ko yëgee damay ragal mu lay woo chaque guddi nga fay reeree.
Loolu suñu yëf la, loolu suñu yëf la.
Dëgg la.
Waaw, loolu.
Xam naa ni géwél ku ko woo ci ndawal moom tabar fakal.
Moo tax man la loolu suñu yëf la. Waaw.
Mais lan nga koy wax moom muy mbër tamit di champion dëkk Géejawaay, yow nga gis ko mu nekk sa idole?
Non si damaa neex si lépp, si communication bi, si ambiance bi, côté bépp. Man Boucher mënuguma koo dab, ndax Boucher soo ñëwee signature moom ren ngay dégg.
Dëgg la.
Moom kese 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 ngay dégg. Comme loolu kooku mënaguma koo dab. Di ko wax nag waaw moom champion la, li mu bëgg sa laam moo ko xam. Yàlla na ko borom bi may.
Dëgg la.
Waaw, loolu rek laa koy wax. Di nga xamal ni moom Baye Fall la. Waaw, te moo xam naa ne su gisee lii dina def le tout pour déggante ak man si kàttanu borom bi.
Dëgg la, dëgg la Boucher.
Waaw.
En tout cas mbokk yi mi ngi noonu, Boucher 2 bu Kër Massar ah, école de lutte Boy Sey foofu la nekk. Boucher yow suma waay nga, ñoo dëkkandoo woon Géejawaay. Bëree noonu lañ boppat nag maag moom. Maag moom est-ce que xam nga ni joxoon nañ ma avance am, jox ko avance am, mais daa daw ba dara desee lu dul làmb ji daa delloo avance.
Lu wér. Lu wér. Mooy yoon, mooy yoon, mooy yoon.
En tout cas ñu ngi koy wax mu bàyyi la xel, jàppale la, ndax tamit ki bàyyi ñëpp, bàyyi Kër Massar champion yi fi nekk yëpp, dugg ba biir Géejawaay tànn fa Boucher tuddee ko boppam. Loolu yaakaar naa ni comme dawul yaramam sab yaram du daw. Léegi ñu ñëw ci adversaire, yan adversaire nga jàpp ne fi mu nekk nii war nga mën a bëri ñoom arène nationale?
Bari na, bari na lool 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 lool.
Mais mbër bu xamee adversaire am day neex a wutal combat.
Jeex na tàkk.
Ñemee say adversaire tudd leen, boo leen tudd ma tudd leen.
Man sama trois saison bi, sama trois combats yàqu na, bii mooy quatrième bi.
Eh yoo xam da nga waroon bu ubbi saison bi.
Heure bu ma demee ba nar a dara desalul pour jël avance, ñu ni woowaat seen manager noonu kii poids lourd la, kii nangam, kii nangam, kii nangam.
Waaw. La ilaha illallah.
Mais Yàlla baax na.
Eh loolu
Waaw. Booy si làmb gi nañu ñu bëre.
booy ci làmb ji dañ ñëw ñu bëre.
Barke maam Serap Fall.
Mais booy ci làmb ji lan la ñuy ragal ci yow Boucher?
Xaw ma ko, ñoom ñoo ko xam.
Ñu bàyyi.
Ñoo ko xam.
Ay daw làqu leen, ñoom ñëpp ay daw làqu leen.
La ilaha illallah.
Daw làqu leen, bu ñëwee dañ leen di gém ba gém si seen ginnaaw tous nag.
Jël leen Boucher. Waaw, noonu la demee nag. Ne ko un giga, un giga bu ñemee na jël lamb ji.
Dégg nga léegi ñu taxaw foofu, am na ku tudd léegi un ziga, nañ def ndànk nag. Un ziga di ndaama loo xamante ni ndaama luy
Déggoo ma de.
Yéemuñu, yéemuñu.
weex na xaan du pàngalang.
Un giga Zos bu jàmm gën.
Est-ce que tamit yow ak moom xeex sos bu jàmm gën,
Zos bu jàmm gën.
Ñoo ñëpp ay benn jooy lañ,
un ziga bu jàmm gën.
Zos bu giga bu jàmm gën.
billaay wallaay.
Yaa ngi dégg. Ay Boursite, ay ñoom Laurent Ndiago.
Te ñoom santel.
Yaa ngi dégg waaw ñoom santen gars yi ñëpp nañu ñu bëri, ay xale nañ. Ñun war ñoo nekk fii di ut yoon wala ay ut ay naba wala leneen ak leneen. Waaw, nañ ñu mbëkkante, mbëkkante moo ñu fi indi, nañ mbëkkante.
La ilaha illallah.
Voilà, nan la demee nag.
Parce que ñu ngi fi lim ñëpp pourtant ay adversaire lañ, mais damay ragal ñu samp ak yow jaaga tamit nga am ci problème.
Man ma am ci problème. Sama combat bi yaa nga foon.
Maa nga fa woon, mais xeex bi xale yi yor wute naag adversaire bi nga bëreel de.
Waaw yow. Mais ba mais wala déggoo ma. Billaahi wallaahi taalaahi. Yow sama combat bi yaa nga fa woon. Bi nga pere teg woo nga ma téléphone, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Comme jeex na tàkk.
Waaw, lamb jooju sax moo parewul.
Waaw, wane nga jàmbaar. Parce que gars yi nee nañ sax date biñ ko jëlee moo xaw a jege, préparation bi xaw a des.
Lamb yooyu moo parewul. Moo baaxul. Dañoo bañoon année blanche moo tax ñu jël lamb jooju.
Ndeysaan. Mais sa digganteeg Boy Balde numéro 2 bi nekk Sibi, bokk ngeen journée yéen ñaar, nga ñàkk moom mu daan. Combat boobu amateur yi bëgg nañ
Su ma joxee avance bi léegi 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 ma reeree ko.
nga reeree ko.
Barki Cheikh Ibrahima Fall.
Boy Balde numéro 2.
Wala déggoo ma.
Kooku benn jooy la, tàngul ñàngul.
30 secondes la daan adversaire am.
Tàngul ñàngul laa lay waxal nii.
Déggoo ma de. Man su ma naree nekk si làmb, Ndiaga Sarr, di bàyyi xel naan ay man kii du ma bëreeg moom, wala kii luur la, wala kii lese la, ma tekki sama ngeem.
Dëgg la.
Barki maam Serap Fall. Man ndax man ndaw laa, xale bu ndaw bu ndaw bu ndaw bu ndaw laa.
Amoo looy moytu daal ci gars yi.
Amul lu may sóoraale it.
Laa ilaaha illallah.
Barki maam si Ibrahima.
Mais est-ce que xam nga ni waa côté boobu dañoo yàpp waa Kër Massar, parce que boobu seen communication dañoo naan Kër Massar bëri fi nekk ay ragal lañ, ay tàppet lañ, min na kel ak li ko wër.
Ñoo ñemewuñ, bu ñëwee dañuy ñëw arène nationale. Domicile bi rek la ñuy bëree.
Ah, mais bu jëlee avance bi rek gars yi ñëw arène nationale.
Ñoom domicile rek la ñuy bëree laa la waxal nii. Karbala du génn fa lay toog, boo yëpp domicile la ñuy def. Bu ñëwee dañuy dem arène nationale.
Arène nationale.
Billaay wallaay.
Ah, moom Boucher de na jël avance bi rek. Parce que gars yi naan bëri nekkee fii yëpp ay tàppet lañ.
Wala déggoo ma. Déggoo ma de.
Bu ñemee rek dinañu fekk arène nationale laa la.
Ay tapet nañ. Ay tapet nañ.
Dégg naa da ngeen di simb rek, fecc rek ngeen mën.
Lii ji ko wala déggoo ma. Lii ji nañ ko dugal léegi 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 avance. Déggoo ma ne Ndiaga Sarr. Billaahi wallaahi taalaahi, avance ba njëkk a dugg dama ko jël. Man su ma neree Ndiaga Sarr dafa mel déggoo ma. Man su ma neree bàyyi xel mbër naan ay kii luur la, wala kii moom jiitu si làmb, wala kii moom jiitu si arène nationale, wala kii moom jiitu nangam, ma tekki sama ngemb laa la wax. Wala déggoo ma.
Laa ilaaha illallah.
Billaahi wallaahi taalaahi. Waaw.
Ah, en tout cas mbokki Jàmmaarloo TV mi ngi noonu, indeeti nañ leen xale boo xamante ni yaakaaru làmb la, su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex. Dégg nga adversaire yi nga xamante ni jot nañ fi waxtaan ak moom yëpp, ay naataangoo man lu jëm ci wàllu làmb. Mais li ma lay laaj mooy, Boucher, sa côté mobilisation, li ngay mobiliser, gars yi nañ lan la? ASC bi moo nekk sa ginnaaw wala association bi wala qu'est-ce qui se passe? Parce que gis nañ sa combat bi passé, quatre blocs jënd nga ko teg ko ci table bi, taxawaat di laaj yeneen bloc, lu waral loolu?
Waaw, sant Yàlla. Sant Yàlla. Waaw. ASC bi mu ngi nii. Li mooy ASC bi.
Mooy ASC min na kel c'est
Waaw. Li mooy ASC bi. Maa ngi nii buntu gàlle président laa toog nii.
dëgg la.
Te combat bi li mu si def du ma ko wax doomu aadama. Mooy Pambaay. Ma koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw. Man su ma neexee ma ne man maay ASC mi nekkal.
Yow yaay borom min na kel.
Waaw.
Laa ilaaha illallah.
Man su ma neexee.
Parce que même sànq sa président fans club bi ñuy waxtaan xamal na ni ma peut-être fii yow yaa fi yaakaar bi, ndax xale yëpp yow la ñuy topp, te li ngay génne fii di mobilisation pour nga gis ko mbër bu dëkk Kër Massar di ko génne dafa jafe. Kon jaadu na promoteur yi di la jox avance nga war a mën a bëre. Lan ngay wax promoteur yi nga xamante ne xamuñu la pour ñu war laa jox avance nga bëre?
Waaw.
Ñoom Ouzin production, Lander production, Boy Baye Fall,
Waaw waaw, man li ma leen di wax lenn la rek. Li ma leen wax lenn la rek. Ku wedd na laaj maam ñaaw.
Maam Ñaaw Siis, borom Tëngéej.
Waaw. Sama combat bi, n'est-ce pas, moo ko tëgg.
Dëgg la. Waaw, moog waa Rio Events.
Ku wedd na ko laaj, na contacté ak maam ñaaw ne ko Boucher 2 nga xool lu mu lay tontu.
Nan la def Tëngéej stade Ngalandou Diouf, accaparé benn tribune ba xaaj ko, waa Tëngéej ñëw naan fu nuy toog.
Waaw. Te Yàlla xam na sax booy ñu bëri dañoo génnoon.
Ndeysaan,
Billaahi lazi, booy ñu bëri dañoo génnoon.
li nga mobilisé yëpp gars yi dañoo génnoon.
Wallaahi lazim.
Non.
Combat bi, billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, ñi fa ñëw samay mbokk mën nañ koo wañ. Ñëpp ñii la. Barki maam Serap Fall, ñëpp ñii la. Combat bi man parew ma ko, man sama jëm bopp parew ma ko. Sama kilifa ñoo ma wax rek ma dem jëli jikko.
Dëgg la.
Mais billaahi wallaahi, mbaay bu pare ret, Boucher bu pare ret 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 ret, xoolul booy yi yëpp. Barki maam Serap Fall.
Xoolul boo yëpp.
Booy xooluma si nit.
Léegi dama bëgg benn adversaire bu may terminer ak yow balaa may ñëw ci benn communication mënul ñàkk sama diggante yow ñuy door a tàggoo. Dafa am benn xale boo xamante ni ma ngay ubale làmb ci dëkkee biir Géejawaay, ñu koy wax Boy Socé numéro 2, mu ngi ci groupe WhatsApp bu Jàmmaarloo TV. Nee na avance mbër bu mu séen da koy lekk dem tëddi dem xaar beneen. Est-ce que tamit pare nga pour bëre ak moom? Boy Socé numéro 2 koy wutal adversaire,
Esar dafa mel déggoo, Esar dafa mel déggoo ma de.
loo wax?
Man déggoo ma li ma la wax. Man la promoteur bu ma woo laa la wax ne la avance a ngi nii, ma reeree ko.
Nga reeree ko.
Wala déggoo ma.
Waaw, bu ko reer, mais bu ko reeree
Wala déggoo ma yow.
Boy Socé moomu maanaam ku bëgg ku ko wétali ak ku bëgg fu mu fanaan, waaye tëjal buntu bi boole leen.
waaw waaw, tëjal buntu bi. Laa ilaaha école de lutte Balla Gaye la nekk de, Boy Socé
Billaay wallaay wa taalaay.
Dafa mel déggoo ma, man école de lutte Boy Sey laa nekk.
Loolu tawul si njeera.
école de lutte, mais Balla Gaye 2 lay kontaagal.
Boy Sey laa nekk. Déggoo ma de. Man Boy Sey 2 laay kontaagal. Man xoolal, man damaa nekk nit koo xamante ne nii. Waaw, du ma fi nekk di wax ay yenn yi.
Ay booy waay, ndeysaan, booy yëg leen na le lii kenn musu koo gis. Attention Boucher 2.
Ah yéen ci kanam tuuti rek.
Maa ñu wàññeeku taxaw ni nañ wàññeeku taxaw ni.
Aja Bousse booy waaye defal ne waa ba tey ñu ngi doon wax léegi-léegi ci côté mobilisation ak ni nga mel ak xale yi. Pareeguñ sax xale yi nga xamante ni ci koñ bi lañ dëkk daal di ñëwaat. Lii day dëggal kon li nga doon wax sax.
Doomu dëkk bi la.
Mooy li ma la wax rek, man aw ma lu dul ñii ñegay saar. Man bàyyi ma xel xale la wala mag la, ndax man xale la, man xale laa wala du ma xale. Waaw, moo tax man la man làmb xamaguma.
Nee na ma dañoo yokk say at pour nga mën a am licence.
Wala déggoo ma, man làmb xamaguma.
Te dalaa war a xam.
Incha allah rabi dina ma xamit.
Mais yaa ngi toj réew mi de Bousse dee.
Mooy li ma la wax.
Mais Bousse, ban kele nga may may ci xeetu géwal ci sa gémmiñ ma dégg la booy awa ko ñu yëngal fii, loolu mënul ñàkk.
Ku fi ñami ñami Bousse jël sooru. Ku fi ñami ñami, ku fi ñami ñami Bousse jël sooru.
Mais keroog lan nga bàkk fële signature?
Man foofu damay santaat booy bu baax di leen gërëm. Dañoo indi lu bees tàq bu tàq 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 muy borom.
Gin taj borom biir bi ñëw na. Gin taj, gin taj borom biir bi ñëw na. Gin taj, gin taj borom biir bi ñëw na.
En tout cas Bousse, maa ngi lay jaajëfal. Vraiment am nañ mbégte ñëw fi vraiment fekk fi sama mafia bi partagé ak yow. Te ñu ngi may xamal ni tey ASC bi mooy wàcc football, moo tax booy yi bëri ñu ngi foofu di préparer li nga xamante ne mooy match de nawetaan yooyu. Kon Bousse, dañ lay bàyyi nga sant sa waa koñ, sant sa waa ASC, sant sa fans club ak ñi lay jàppale, tamit sant sa waa écurie, parce que tamit loolu du mën a ñàkk. Di la xamal ni xale nga, mbër nga, champion nga, ndax yaakaaru làmb nga. Li ngay mobiliser vraiment néew na say morom di ko mobiliser. Buñ la nee ñan ngay sant ak di leen gërëm, loo may wax?
Waaw, di santaat Yàlla bu baax, di sant papa muy borom kër gii fi nga ma fekk. Matin midi soir fii lay fanaan. Waaw, di ko sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi. Muy Baye Moussa Diouf, di ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool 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 ba mu fekkee suñu njëriñ ñun ñëpp. Barkib Sidi Ibrahima. Waaw, waa ASC bi bëgg naa cadet senior ñëpp jël coupe si kàttanu borom bi. Te ñun ay jaam nañ, dañuy ñaan rek, te suñu borom ñaan nañ ko lillaay war a suuli. Bëgg ma man Bousse 2 seul bëgg naa ASC bi cadet senior ñëpp jël coupe. Ndax depuis 2019 nañ ko bëgg a jël, nañ ko gëj a jël, te incha allah rabbi bu war nañ ko jëlaat. Ndax lan, coupe la ñëpp di wër, n'est-ce pas? Voilà. Waaw, man waa ASC bi siyaarewaat ñëpp, lu ko tàmbalee ci cet ba suuf. Waaw, bëggee naa ñëpp. Waaw, yaa ma gën a xam. Sama waa écurie ama seen fay, ndax sama waa écurie mun naan la lu bëri ñoom si génne. Ndax man école jëf soor a nekk, fa laa njëkkoon a nekk. Sama nijaay ne ma mbër, mu ne waaw, mënul lenn nga bëgg muy bëri, man nga waaw, mu ne doo dem si beneen écurie bu dul écurie Baara. Man ak Baara xam nga ni man ak moom sunu ànd du tey, demal si ginnaawam. Baara toog nañ ànd esat, ma dongale rek, ñu ne ko kii kan la, mun ko sama jarwaat la. Ñu ne ko Baara nga yor lu mel nii mënoo koo génne, mu leen kii génnagul. Te sama baxal laa ci teg, ma koy sant bu baax di ko gërëm, mook maam Thierno. Ñu yàgg maa jël si roq di ma liggéey loo xamante ne jotuma avance. Moo tax santaat naa Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw, santaat naa Yàlla bu baax a baax, ndax ñoom aw ma seen fay. Waaw, sama waa écurie nag lu ko tàmbalee si cet ba suuf, maa ngi bëggee ñëpp. Lu ko tàmbalee si sëy ba si suufa suufa suuf ko lim juum, maa ngi bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp, di sant ñëpp.
Wax sa turando dana recevoir boobu.
Loolu day am, ndax xam naa ko borom xol bu rafet la.
Xol bu rafet la.
Barki maam Serap Fall.
Yaay Pape Diouf ak Sidi Diop.
Wala déggoo ma, moo ko fa am.
Doomu yaay Balla Gaye. Laa ilaaha illallah.
Wala déggoo ma, incha allah.
Jaajëf Bousse 2.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.